Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, rawatina yéen ñi safoo seen bii di Bayax TV di ko seetaan saa su ne. Seen chronique du jour, ñu ñëw ak yéen ci ki nga xamante ni moo di Iran Ndao, ginnaaw ban ko fi jiñee ab lubalub xaalis ci émission bi ñuy def fële ca Sen TV ngir dimbali képp koo xamante ni si da nga amee jàngoro wala nga nekk ci tolof tolof. Ci suñu gëstu nag, kenn ci ñi nga xamante ni si doon nañ ko defalub ket, moom moomee moo porté plainte ki nga xamante ni moo di Iran Ndao ngir lubalub xaalis. Ginnaaw ba takk der yi jël si ki nga xamante ni moo di Iran Ndao nag, lii la xamal enquêteurs yi. Moom Iran Ndao nee na gisulub xaalis, déggulub xaalis, te it jëlulub xaalis. Bañ na ko ba buñ ko yónnee xaalis, bu ñëwee da koy daal di déposé ci saase. Te it xaalis boobee ñuy ket ngir dimbali képp koo xamante ni da nga amee jàngoro wala nga nekk ci tolof tolof, nekkul ne dañ koy yëkkati rek jaad la koy jox. Waaye dañuy xool bu dee am nga analyse boo mën a def wala projo ak lu mënti doon, ñu yëkkati ko jox la nga daal di koy def. Rax ci dolli, moom Iran Ndao noone gisul xaalis, déggulub xaalis, te it xaalis boobee ca plateau ba lay tàqale ak moom, ca tàqali ko ak moom, ndax it am na ñeneen ñu koy gérer ku dul moom. Loole di ay kàddu Iran Ndao, loole di lim xamal enquêteurs yi. Seen chronique du jour li leen andiloon, di leen ñaanal Ramadan Mubarak, gin ci ànd ak Mati Pen. Jërë ngeen jëf.